Hadj Mbaye bu Baye Moussa Mbaye ma nekk toog. Ah, donc El Hadj nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Tant bi ñi fi nekk bëri na lool.
Nee na tant bi ñi fi nekk bari na lool.
Te amuñu seen fay.
Nee na teewaay yi ci tant bi yëpp, ñoom njabootu yi nga xam mooy Mamadou Mbaye amul seen fay.
Ñu yëkkati ay baatu cant tamit.
Nee na muy yëkkati baatu cant.
Di ko teg ci sama papa Youssou Ndour.
Nee na baatu cant yi muy yëkkati nag am na fu mu commencé, amul fu mu yem, mi ngi ko jëmee ci baayam bii toog di Youssou Ndour.
Di ko waxaat, dégg naa ko ci biir waxtaan yi.
Nee na di la wax ni di la koy seedeel ni dégg na ci biir waxtaan yi.
Cofeel bi sama papa amoon ci moom.
Cofeel bi nga xam ni moom la papaam mi dem Mamadou Mbaye dem amoon ci yow.
Ba ci lalu hôpital bi turam day faral di ñëw di ñëwaat.
Nee na ba bi bàyyam tëddee ci lalu hôpital dan na leen wax moom di tudd Youssou Ndour lu baree bare.
Ñu fàttali seen ànd yàgg na.
Di leen fàttali kat xale yi diggante ànd Youssou Ndour ak Mamadou Mbaye mi dem, ni leen wax ni ànd bu yàgg la.
Te lépp lu mu mën gannaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale.
Ñoom xale yi xam nañu, ràññee nañu ni lépp lu wuy juram am ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci sa loxo mi, loxo yow mi la ko jaarale.
Ñu bëgg a wax tuuti rek ci suñu papa.
Nee na moom nag dafa bëggoon a yëkkati ay kàddu jëme ci wuy juram wi dem.
Ñun suñu papa tax na ba Youssou Ndour feesu suñu bët ak ki mu mën ci doon.
Nee na ñoom ñii nga xam ni Mamadou Mbaye moo leen jur, jikko woon na jikko boo xam ni ak taxawaay boo xam ni kenn feesul seen bët.
Nga bëgg a baal ma papa ndax bu ma nee Youssou Ndour c'est sommet.
Nee na Jéggulu baayam bi ni bu bëggee yéene am yëkkati Youssou Ndour da koy yëkkati teg ko fu kawe foo xam ni yéem na nit ñu fa àgg te mel nii mu mel te am njariñ yi mu am.
Sommet bi la. Ci njaboot.
Ci njabootam.
Lim ci def ni mu mel ci njaboot.
Li mu mel ci njaboot moom.
Ñu koy seede ñi fi toog.
Nee na moom Mamadou Mbaye mii waajuram ni mu meloon ci njaboot ci yërmande ak taxaw mi ngi koy seedeel yéen ñëpp ñi fi toog di ay bokkam.
Ñu ñaan di ñaan Yàlla ba lii mu bëgg ci njabootam moom mooy booloo bi ak ànd bi ba dara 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 du ko tas.
Nee na Muy seedeel mbooloo bi moom mii alaaj di taawam di magu xale yi.
dara du ko dindi.
Way juróom yéene woon àndu xale yi juboo ak nekk benn. Moom mii dina ci taxaw lu mu mën a am ànd kook ñoom ba li bàyyim bëggoon am ci njabootam. Loolu daal moo doon kàddu yi dañuy jox di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér. Say rakka ngoog àddinaa ngi noonu. Defal ñii say baay. Am na ñoo xam ni boo leen defee baay ñàkkoo baay. Kon damay jox kàddu gi El Hadj. Sunu jigéen Seyda Fatou Bintou Diop ñëw na léegi, bokk na ci ñi nga xam ne Mamadou Mbaye Garmi doon na jotal seen gërëm léegi.
Di gërëm mbooloo mi fi teew yëpp, di jaal suñu mag Jimi Mbaye, ndax dëkkandoo lu am solo la. Ñoo dend kër, bés bu demee ba amul fu mu jëm, jéewul deful dara, ñooy toog di naan suñu ataaya wala ñu dajee butiku Xaadim VDK di fa waxtaan. Te dëkkandoor ku xam diine l'islam xam ne amul ci Yàlla wax, c'est le plus important. Ñuy ñaan nag ci daraja yonent Yàlla Muhammad, lépp am na solo, waaye lu am solo mooy ñaan. Nañ ko ñaanal Yàlla, ndax Yàlla dara sax te Jibi fu mu nekk jëfam moo ko fay fekk. Kon ci mbooloo bi dajale ñun ñëpp nañu jël ñaan ñaanal ko Yàlla, Yàlla tabbal ko àjjana firdaws, Yàlla wane la ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ah, kii ma bëgg wax c'est important, maa ngi dagg léegi jox la. Je veux juste wax ci Youssou Ndour. Maodo Malick kàddoom yi dafa dépassé, parce que Yàlla suñu borom ba mu naan la in shakartum la azidannakum, dama bëgg ñuy dégg Yàlla. Yàlla waxee ko ay sant leen ma dolli ko.
Ñun ñëpp ñu toppandoo di sant Yàlla wala ñàkk koo sant wàññiwul Yàlla dara. Dieu voulait juste nous montrer que la reconnaissance est très bonne. Ni da ngay dégg Yàlla. Gis nga kii jëmm ji toog 100 ans ba 100 ans nga ko gis ci réew. Youssou Ndour 100 ans ba 100 ans nga ko gis ci réew, doo ko gisaat. Icône la. Légende bu toll nii. Des fois ma gis ku tiñet Youssou Ndour, man ay waay Youssou Ndour nan la ko nit mën a bañee ci àdduna? Ma toog si yàgg gestuwaat, man a ana yonent Yàlla Muhammad. Waaw, comme ni yonent bi lañ tiñet, waxuma la ak Youssou Ndour. Et donc maa ngi lay ñaanal Yàlla grand, Yàlla nga am 100 at. Sénégal nag moom balaa ñu naan baax na rek mooy pare na si. Yàlla nga am 100 at ci barke yonent Yàlla Muhammad. Li nga def rafet na, waaye da nga am jikko Yàlla. Jikko Yàlla mooy ku lekk Yàlla la jox grand, ku am wërsëg Yàlla la ko jox, ku dee Yàlla la rey te mi ngi ne pat mosoo dégg Yàlla wax. Et donc vous êtes un grand monsieur, waaye la loyauté de Mbaye Dièye Faye, la sincérité de Mbaye Dièye Faye ma dépasse. Yàlla Yàlla guddal seen fan. Ñu koy jaal mbokk yëpp, di ko jaal ñëpp. Yàlla Yàlla tabal àjjana si barke yonent Yàlla Muhammad. Di gën a nuyu grand yu Yàlla Yàlla fay la. Merci beaucoup mon père, mon ami. Yàlla Yàlla guddal seen fan. Jërëjëf.
Fallou Dieng ñëw na léegi ak Adama Sow ak Pape Faye, sunu xarit, sunu rakk, sunu xarit bu baax. Adama Sow ñëw na léegi. Momo Dieng tamit ñëw na fi. Ñu toog fii ci ginnaaw nag mooy ñi nga xam ni ñoom la Mamadou Mbaye bokkaloon Super Étoile. Youssou, wax naa la sànq ni la askan wépp ñëw nañu. Bécaye Mbaye ngi fi, Thierno Ndiaye ngi fi, Daaw Góor Mbaye sa mbokk mi ngi fi, Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga àndaloon toog fi keroog ñëw na fi, Mamadou Mbaye Garmi ñëw na fi, ak ñi nga xam ne mooy personnelu groupe Futurs Médias. Bu ci kanamee léegi dañ ci dellu si bu neexee Yàlla, incha Allah. Ñu bëggoon na ci turu njaboot gi, Moustapha Mbaye mi ngi fi. Ci turu njaboot gi ñu gërëm Mbàkke Jum, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko te sàmm ku wóolu la Youssou, ku mën a def lu baax la Youssou ci lépp.